Ndawi tey ñu jug jaamu suñ Borom. Ndawi tey ñu jug roy Yonenam.
Ahmad, ndawi tey ñu jug jaamu suñ Borom.
Allah Allah.
Ndawi tey ñu jug roy Yonenam.
Ahmad, ndaw lu bëgga texe day jaamu Borom.
ëllëg Asamaan.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله تعالى من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. إنه من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، بلغ الرسالة وأدى الأمانة ونصح الأمة وتركها على المحجة البيضاء ليلها كنهارها لا يزيغ عنها إلا هالك، صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه وأتباعه. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وعلى آله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار، ونعوذ بالله من النار. Mbokk jullit yi, asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Ñu ngi sant Yàlla mi nga xam ni moo gépp xeetu cant. Ñu ngi koy bàkk, di ko kañ, di ko gërëm moom Yàlla ci xéwalam yu màgg yi nga xam ni dañu di ko dotti suñu kaw guddeeg bëccëg. Ñu ngi sukkandiku ci moom, di wéeru ci moom, di ko doyloo, di ko jéggalu, di ko tuubal, di ko ñaan musal ni suñu ayu bakkan ak suñu ñaawteefu jëf. Ndax képp ku Yàlla gindi ci mbaaxam ak yërmandem, amul kenn ku ko mën a sànk. Képp ku Yàlla sànk ci maanuteem, amul kenn ku ko mën a gindi. Ñu ngi seede ni amul kenn ku yee jaamu ci dëgg, jaamu nga di jëriñe ci àdduna ak ci àllaaxira, ñàkk jaamu nga di lore ci àdduna ak ci àllaaxira, ku du Allah subhaanahu wa taala. Ñu ngi seede ni Muhammad sallallahu alayhi wa sallam jaamam la, ndawam la, Yàlla ko yebal ci mboolem mi daa fan yi ngir mu génn leen ci lëndëm yi ñàkk xam Yàlla, ak lëndëm yi weddi Yàlla, ak lëndëm yi mooy Yàlla, ak lëndëm yi bokkaale Yàlla, yóbbu leen ci jenn leer ga, te mooy leeru xam Yàlla ak gëm Yàlla ak jaamu Yàlla ak wéetal ko. Yonenteem boobu sallallahu alayhi wa sallam jottali yonente ga, motal na kóllëre ga, laay na biir xeet wa, teg leen ci yoon wu leer naññi woo xam ne na bëccëg a leere noonu la guddi ya leere. Yoon woowu nag kenn du ko wàcc loolu ko sànku fii nar a alku ëllëg, wal iyaadu billah. Gannaaw loolu, mbokk jullit yi, kàddu gi gën a dëggu ci kàddu yi mooy kàddu Yàlla di Alquraanu Karim. Njub yi gën ci njub yi mooy njubug yonent Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wa sallam. Mbir yi gën a yées ci mbir yi mooy yi sos ci diine, te lépp luñ sos ci diine bidaa la, te bépp bidaa sànkute la ak réer la, te du jëmee boromam lu ci safaan, wal iyaadu billah. Gannaaw bu loolu wéyee, ñu ngi leen di ziyaare, di leen ndokkeel ci jotaayu diine yi. Noona tamit di fas yéene dikkaat ak yéen ci seen jotaay bi nga xam ni mooy ndaw ñi, di bëgg a waxtaane genn kàddu ci kàddu Yàlla yi ak kàddu yonent bi alayhi salaatu wasalaam, méngale ko xew-xew yi ñuy dund tey ci jamono ji ci réew mi. Borom bi subhaanahu wa taala dafa wax ni: wattaqu fitnatan la tusibanna alladina zalamu minkum xaasa waalamu anna Allaha shadidul iqab. Borom bi dafa wax ni wattandiku leen, moytu leen fitna woo xam ni ak ay woo xam ni saa bu jibee du yem ci boppi borom, du yem ci ña tooñ kese. Na ngeen wattandiku ay wu nu mel noonu ak fitna wu mel noonu. Mu teg ca ni na ngeen xam ni tamit Yàlla de ku tar mbugal la. Yonent bi alayhi salaatu wasalaam waxaat ni taawadu billahi min alfitani ma zahara minha wa ma batan. Na ngeen ñaan Yàlla musal leen ci fitna yi, la ca feeñ ak la ca nëbb. Dee leen ñaan, dee leen muslu ci fitna yi, la feeñ ak la nëbb, la féete kaw ak la féete suuf. Sallallahu alayhi wa sallam waxaat ni man asbaxa minkum, képp koo xam ni yeewu na ci yéen, aminan fi sirbihi, Yàlla may ko jàmm ak kóolute ak dal ci këram, ci yoonam bi muy jaar ba liggéeyi, wala yoonam bi muy jaar ba jàngi, wala yoon yo ak quartier bi muy jaar, Yàlla may na ko jàmm ak sécurité ci njabootam, ci biir këram, wante tamit ci mbedd yi muy jaar ak dëkkuwaayam, Yàlla may na ko ca sécurité, muy sécurité sociale, Yàlla defal na ko ca, defal na ko ko. Muaafan fi jasadihi, Yàlla jàmmal ko ci yaramam, mu xëy Yàlla jàmmal ko ci yaramam, mu am sécurité sanitaire, Yàlla defal ko loole. Indahu quutu yawmihi, Yàlla defal ko ba mu am dépense su bisam, mooy sécurité alimentaire am na ko. Fa kaannama xiizat lahu dunya, sallallahu alayhi wa sallam nee na kooku dafa mel ni Yàlla da ko lemal àdduna, taxañal ko àdduna, ñëw daal di koy jox. Kooku Yàlla deseelatu ko dara. Kon loolu da ngay gis ni aaya yooyu, aaya boobu ak xadis yooyu dafay wane ay jàngale yu mag yoo xam ni jullitu àdduna si ba ci jullitu tey ba ci suñu réew mi ci jamono ji ñu toll war nañ cee bàyyi xel ci aaya boobu ak ñaari xadis yooyu nga xam ni borom bi subhaanahu wa taala yëkkati na ko ak yonent bi alayhi salaatu wasalaam ci xew-xew yi nga xam ni tàmbali na di jug, te ñu lal ko ci ay pas-pas ak i ngëm-ngëm wala ay kuréeru diine. Nga xam ni dañuy jël diine mbubboo ko wala taafantaloo diine di jëfandikoo violence ci kaw ay gëm-gëm ak i pas-pas. Kon loolu ci boppam, saa buñ fa yeggee war nañoo delluwaat ci li nga xam ne mooy suñu cosaan, nga xam ne mooy suñu cosaanu diine di Alquran ak sunna yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Aaya boobu ak xadiis yooyu wane nañu ni lu war la ci jullit ñi ñu sàmm li nga xam ni mooy jàmm ak dal ak tamit sécurité ak stabilité bi nga xam ni, stabilité bi nga xam ni moom mooy gàllaaju réew, te it moom mooy bànqaas, moom mooy cosaanu mbooleem xéwal yi nga xam ni dana dikkal doomu aadama ci àdduna wala ci diineem. Nga xam ni sécurité ak stabilité cosaan la ci loo xam ni dafay indi jàmmi diine ak jàmmi àdduna. Loolu tax ñu war koo sàmm. Ba tax aaya bi wax, borom bi wax ni: "Wattaqu fitna", na ngeen wattandiku fitna. Maanaam lépp lu leen indil fitna, na ngeen ko wattandiku. Lépp loo xam ni da leen xëccil jàmm ak dal, na ngeen ca sax. Kon loolu jullit bu nekk war na koo bàyyi xel bu baax a baax. Kon sàmm jàmm gi nga xam ni moom la ñu xamee réew mi, nga xam ni bokk na ci richesse su réew mi, ak dal gi nga xam ni bokk na ci richesse su réew mi, nga xam ni Yàlla musal na ko ci fitna yi nga xam ni dafay am ci sous-région bi, moo xam fitna yi instabilité ci wàllu politique, coup d'état yeeg ak yu nu mel, loolu Yàlla musal na ko ci, muy fitna yi politique. Yàlla musal na ko ci fitna yi waaso yi nga xam ni boddi ko wante ci wàllu waaso, loolu Yàlla musal na ko ci, musal na ci réew mi. Loolu nekk richesse bu mag boo xam ni moo may Sénégal li mu ko may. Loolu tamit richesse la boo xam ni lu jar a xam la, lu jar a xàmmee la, wante lu jar a sàmm la, lu jar a wattu la. Lépp loo xam ne da koy nasaxal, war nañ ko wattandiku. Beneen fitna bi mooy fitna boo xam ni dafa jëm ci wàllu boddi ko wante ci wàllu diine ak ci wàllu kuréeru diine ak tamit ci wàllu lislaam, biir lislaam gi. Loolu yépp tamit lu ñu war a wattandiku la, lu ñu war a moytu la. Ndax réew ya mu xew, réew yooyu tas nañu ay ati at, mënuñoo demaat ba mu am stabilité wala sécurité ci biir réew yooyu. Kon loolu tamit lu jara sàmm la, lu jara wattu, lu jara sàmm la, lu jara wattu la, mooy stabilité bi nga xam ni ak sécurité bi nga xam ni am na ci wàllu kuréeli diine yi, mooy cohabitation bi nga xam ni ñu ngi koy am fii ci biir réew mi, di dund ci jàmm. Ku nekk ñu bàyyi la la nga gëm, nga dund ko ci jàmm ca te lor du am, lorante du am, noonu tamit buntu xataalante du am. Loolu ci boppam lu ñu war a sàmm la. Kon loolu mooy li nga xam ni jullit bu nekk war na cee taxaw kéem kàttanam ak kéem dayoom ak kéem responsabilité am, mu jéem a fexe ba xéwal yooyu Yàlla defal ñu, mu sàmmal ko réew mi. Ku nekk sa responsabilité ci na mu ca toll, nga bay ci sa waar. Lépp loo xam ni dafay yee fitna yi bu jëm ci wàll yooyu, nekk ci boppam fexe lu mu ca mën ngir fay ko, mu daal di ko cay def.
Kon loolu lu jar a bàyyi xel la. Aaya bi muy wattaqu fitna, xadiisu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, taawadu billahi min al fitan, loolu wane na ko. Beneen mbir bi tamit mooy wattaqu fitnatan la tusibanna alladina zalamu minkum xassa. Watteku, na ngeen wattandiku, na ngeen moytu fitna woo xam ne bu ñëwee du yam ci ña tooñ rek, muy ay wudul yam ci boppi borom. Loolu ni ñu koy déggee mooy lépp loo xam ni sabab la, cause la boo xam ni dañuy yóbbu ci fitna, sabab boobee war nañ ko bàyyi, war nañ ko wattandiku, war nañ ko sori. Lii indi fitna nag bari na cim réew. Bokk na ci yooyu yi indi fitna cim réew mooy tooñaange, mooy injustice, mooy ñàkk a jox nit ñi seen àq yi nga xam ni moom mooy àq ak yelleef yi nga xam ni seen diine jox na leen ko, wante seen loi réew jox na leen ko, bokk gi ñu bokk ci réew mi jox na leen ko. Saa boo leen bëggee xañ àq yooyu ñu amee, boobaa loolu bokk na ci li yee fitna, bokk na tamit ci li indi fitna. Kon tooñ nit ci wàllu diineem, ci wàllu pas-pasam, ci wàllu dëkkuwaayam, ci wàllu alalam, tooñ nit ci wàllu askanam, loolu yépp bokk na ci nga xam ne dafay yee fitna. Kon loolu tamit luy war a wattandiku la, lu ñu war a daw la. Bokk na tamit ci liy indi fitna mooy nit ki ci boppam dem ba yëkkatiku ci kaw aw nit, jàpp ni moo leen gën, moo leen gën ndax askanam, moo leen gën ndax santam, moo leen gën ndax mbooleem mbooloom, moo leen gën ndax làkkam, moo leen gën ndax waasoom, moo leen gën ndax alalam ak rang social bi mu am ci biir société bi wala ci biir réew mi. Ci loolu la tënku, jàpp ni moo gën ñële, di leen ko wan nag ci kàddoom wala ci jëfinam wala ci comportement am. Loolu tamit bokk na ci nga xam ne dafay indi fitna, ndax loolu mooy yóbbu nit ki ba mu dem ba xeeb doomu aadama yi, jàpp ni nit ñi ñi ngi xeebante ci wàllu juddu wala ñi ngi gënante ci wàllu juddu. Loolu Alquran da ko dàq, ndax Iblis moo njëkk a indi loolu. Loolu la xeebe woon suñu maam aadama ba lànk sujootal ko, Yàlla rëbb ko, daa di koy xañ mbooleem lu mu amoon ci ay grade yoo xam ni amoon na ko ak dayo yi mu amoon moom Iblis. Yàlla daal di koy sippi, daal di sippi loola yépp, mboolem lu mu jëfoon Yàlla màbb ko moom Iblis. Ba li ko topp lépp looloo ko ko jural, mooy moom dafa gëm ni cosaanam moo gën cosaanu aadama. Ana xayru minhu, xalaqtani min xalaqtahu min tinin wa xalaqtani min naar, xalaqtani min naarin wa xalaqtahu min tin. Waaw, ana xayru minhu, man maa ko gën ndax sama cosaan moo ko gën. Yaa ngi ma bindee ci safara, moom nga bindee ko ci ban. Kon loolu ci boppam xalaatinu Iblis la, loo tax xalaatinu seytaane la. Seytaane nag da ciy jaare di yàq diggante société bi ak askan bi, di leen jaaree ci loolu, wane ni yow kii yow yaa ko gën ndax yaa ko gën ab juddu, ndax yow yaa ko gën askan, yaa ko gën ab cosaan, ndax yaa sant nangam wala yaa sant nangam. Loolu aussi bokk na ci li indi insécurité ak fitna, ak tamit bokk na ci li indi ñàkk jàmm cim réew. Ndax xeebante fu mu dugg rek frustration dafay dugg, ndax ku nekk ci boppam doo nangu ni diw moo la gën ci cosaanam. Waaw, nit du nangu loolu. Waaw, loo tax Yàlla gënalante bi am ci diggante doomu aadama yi, Yàlla aju ko ci loolu. Loo tax Yàlla wax ni ñëw yéen a bokk cosaan, yéen ñëpp bokk maam. Waaw, amul kenn kuy gën kenn ci cosaanam wala ci juddoom wala ci askanam. Yéen ñëpp yéen a bokk benn maam bu góor ak benn maam bu jigéen. Yaa ayuha nnaasu inna xalaqnaakum min dhakarin wa untha wa jaalnaakum shuuban wa qabaila li taarafu inna akramakum inda Allahi atqaakum. Loo tax borom bi wax ni yéen nit ñi da ngeen xam ni yéen ñëpp yéen a bokk benn maam bu góor ak benn maam bu jigéen, mooy Aadama ak Hawa. Yéen ñëpp ci ñoom la laa leen soqe. Kon kenn mënul gën kenn foofe. Ni ngeen mel nag, man maa leen ko melal, maa leen ko doonal ci wàllu askan, ci wàllu waaso, ak ci wàllu peuple, ak tamit ci wàllu ngir, même ci wàllu teint, ci wàllu couleur, Ci wàllu làkkin, wàllu suuf ci ngeen soqee ko, yooyu yëpp sama def-def la man Yàlla. Kon def-defu Yàlla du foofu la ñuy gënante. Loo tax Yàlla wane ne loolu li tax ma def ko mooy ngir ngeen xàmmante, ngir ngeen mën a xamante, ngeen mën a jëriñante. Loolu moo tax jubluwaay bi loolu la, li taarafu. Wante nag lan la ñuy gënee, fan la ñuy gënante? Mu ne inna akramakum inda Allahi atqaakum. Ka gën ci yéen, ka gën a tedd ci yéen fa Yàlla, fa Yàlla nag la wax, inda Allahi, fa Yàlla. Ndax nit ñi am na yeneen considération yu ñu jàpp ni ci la nit ñi di gënante. Waaw, loolu nag nitu suuf, maanaam nit ku suufee ci wàllu gis-gis, moom moo ko, wala nitu ceddo, moom moo koy gis, moo koy gisee, moo koy attee, moom moo koy nattee. Waaw, ñi nit moo gën kii, moo gën kii ndax moo ko ëpp alal, kii moo gën kii ndax mi ngi bokk askanu sàngam, kii moo gën kii ndax am na lii te kee amu ko. Bu ko defee loolu ci boppam nit ku suufee mooy gisee gis-gis boobee. Wante loo tax Yàlla wax ni indallahi, fa Yàlla nag, ki nga xam ni moo gën a tedd fa Yàlla nag, indallahi, ci àtte Yàlla nag, mooy atqaakum, mooy ka leen gën a jëfe santaane Yàlla ya, gën leen a bàyyi tere Yàlla ya, mooy ka leen gën a ragal Yàlla rek, moom subhaanahu wa taala. Kon moom Yàlla foofu mooy àttekaayam, ka leen gën a ragal Yàlla, gën leen a jëfe santaane yi, gën leen a bàyyi tere yi, kooku moo gën a tedd fa Yàlla subhaanahu wa taala. Kon kooku mooy nattukaay bi. Noonu tamit bokk na ci yee fitna tamit mooy tuumalante ak tamit yàqante ay der, yoo xam ni tuumalante yoo xam ni teguwul fenn, teguwul ci benn firnde. Tuumalante ci wàllu pas-pas, tuumalante ci wàllu diine, tuumalante ci wàllu xeet, tuumalante tamit ci wàllu ay kaddu yoo xam ni moom la ñuy askane nit te dara aweru ci. Te loolu tey boo xoolee ak nouvelle technologie yomb na. Waaw, nouvelle technologie bi tuumalante ci yomb na, ndax bu ñu jëlee benn kàddu nit, dagg benn séquence, wala nit ku def benn conférence, nga dagg benn partie ci waxam, mun mu wax ji mun na, sens bi mun na wëlbatiku, sens bi mun na changer. Waaw, buñ ko génnee wax, buñ ko génnee ci contexte am, sens bi dafay soppeeku, maanaa bi dafay soppeeku. Te loolu ak nouvelle technologie bi yomb na lool. Kon loolu ci boppam, loolu tax jullit bi ci boppam wattandiku di tuumalante, rawatina di askanal tamit mbokk jullitam ay kàddu yoo xam ni mi ngi ko aj ci loole rek. Bokk na ci yee fitna tamit ay parparloo ci wàllu xeet, wante parparloo ci wàllu askan, parparloo tamit ci wàllu kuréel, kuréeru, moo xam kuréeru diine la, moo xam kuréeru politique la, moo xam beneen kuréel la. Parparloo ci wàllu tamit nit, nga xam ni nit kii ngay faral, doo faral dëgg, mais nit ngay faral, moo xam mi ngi ci dëgg wala nekkul ci dëgg. Bu ko defee fanatisme boobu bokk na ci li nga xam ni tamit moom mooy yee fitna, ndax du tegu ci xam-xam, du tegu ci xel, du tegu ci xam-xam, du tegu ci xel, ci xol rek lay teg ak bànneexu bakkan. Bu ko defee nag loolu moom mooy xiirloo xol yi, mooy baxloo xol yi, noonu tamit mooy merloo xol yi, ba nit ñi bu ñuy réagir ci kaw mer la ñuy réagir, mais duñ ko teg ci xam-xam, duñ ko teg ci nga xam ni mooy xel. Te jamono ji bokk na ci yi nga xam ni nit ñi moom la ñu war a damoo, moom mooy xel ak xam-xam. Boo xoolee mbooleem civilisation yi wala mbooleem réew yi avancé, ñoom ñëpp tey li tax ñu raw ñëpp mooy xam-xam ak xel bi nga xam ni moom lañ jëfandikoo ci seen dundu àdduna. Kon loolu aussi ñun lañ ko gën a xaare, ñun ñi nga xam ne ñooy jullit ñi. Bokk na tamit li nga xam ni mooy indi fitna, ñu war ko wattandiku ci sabab yi, mooy liberté bi Yàlla jox nit ñi ak tamit constitution bi jox leen ko, wante Yàlla moo leen ko njëkk a jox liberté yooyu, ñu bëgg koo xañ doomu aadama yi. Mooy liberté gëm-gëm, ni kii lii doo ko fi gëmee. Loolu ku ko wax nit, ku doxaleeg nit loole, fitna daal di judd. Lii doo ko fi gëmee, loolu kenn mënu ko, ndax ngëm-ngëm ci biir xol la, ci xol la ak xel. Maanaam nit ki li ko convaincre ci xelam, xol bi nangu ko, loolu lay gëm. Loolu nag bu jaaree ci njàng, kenn mënu koo tere nit, kenn mënu tere nit ni bul gëm nangam. Waaw, rawatina ngay jëfandikoo doole nag ngir mu bañ koo gëm. Loolu képp ku koy def rek yaa ngi nax sa bopp. Waaw, ndax loolu bu mënoon, loolu bu doon mën naa am, kon tubaab yi la ñu bëggoon ci askanu Sénégal, ci rocc seen ngëm-ngëm, muy ngëm-ngëmu lislaam, jaare ko ci doole, kon lislaam bi seey, duñ fi fekk lislaam.
Te ñoo ëppoon doole ñëpp, mais mënuñu ko woon. Waaw, mënuñu ko woon. Kon loolu aussi lu jar a bàyyi xel la. Histoire alquran yàgg na di jàngale lu mel noonu. Firawna na mu nootee woon bani Israil, bëgg leen a gëm, forcé ngëm-ngëm ci jaare ko ci doole, antuwut. La mu ci jëlee moom Firawna, moom mooy gànceem ak toroxtaangeem ak alkom la ci jëlee. Kon ngëm-ngëm kenn du ko forcé. Kon loolu tamit lu jar a bàyyi xel la. Beneen bi aussi mooy liberté nit ki gi mu am ci li mu gëm, mu koy wax, di ko waxtaane, di ko génne ci làmminam. Liberté boobu kenn mënu koo xañ doomu aadama. Liberté nit li mu gëm, mu koy jéem a exercer, di ko pratiquer, di ko jëfe, loolu tamit kenn mënu koo xañ doomu aadama. Kon képp ku ko jéem rek, yaa ngi jéem lu mënul nekk, rawatina booy utiliser violence pour xañ nit ki liberté yooyu. Kon loolu tamit bokk na ci yi nga xam ni mooy indi violence ci diggante askan ak diggante société bi, mooy liberté yi nit ki am ci wàllu ngëm-ngëm, ci li nit ki am ci wàllu wax li mu gëm ak tamit pratiquer li mu gëm. Képp ku ko bëgg a xañ nit ki ci boppam, yaa ngi indi fitna. Te Sénégal dafa mus a doxee ci yaatu dënn ci wàllu ngëm-ngëm ak wàllu pas-pas ci penc mi. Nga xam ni xaje nañu yeneen diine yi nekk fi. L'islam nekk majorité, mais xaje na yeneen diine yi nekk fi. Noonu tamit tariqa yi bi ñuy tàmbalee, benn tariqa moo fi njëkkoon. Waaw, donte l'islam gu njëkk gi bi muy dugg Sénégal boobu tariqa juddul woon. Tariqa ñëw juddu, tariqa bu njëkk bi ñëw juddu, xajal yeneen tariqa yi ñu ñëw, ba ku nekk nekk fi, nekk ak sa espace di gëm li nga bëgg a gëm ci jàmm ak salaam, wante tamit di ko wax, wante tamit di ko pratiquer. Kon loolu ñi xajal ñëpp, loolu la ñuy war a xajal keneen koo xam ni moom gis na ni moom du tënku ci tariqa wala du tënku ci madhab. Bu ko defee loolu fii amul, fitna ci boppam mën naa judd. Kon loolu aussi il faut ñu toll ci tolérance boobu nga xam ni moom la ñu mus a xamee réew mi. Bu ko defee mag ñi jéem ko ji ci xale yi. Waaw, mag ñi ak kilifa yi dañ ko ji ci xale yi, ndax mag ñi njëkk ña toléré woon nañu loolu. Kon jeunesse bi nga xam ni ñoo nekk ci suuf tamit, ñu jéem leen a xamal ni leen ci boppam réew mi réew mu yaatu dënn la, réew mu yaatu dënn la. Ndegam ña ngay xajal yeneen pensée, ña ngay xajal yeneen secte fii Sénégal yoo xam ni daanaka ñi ngi sànq jukko yi, noonu tamit di nasaxal diine ji. Waxuma la nag ñi nga xam ni tënkuñu lu dul ci alquran ak sunna yonente bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam. Kon loolu bokk na ci yi nga xam ni jéem a xañ nit ñi seen liberté yi leen Yàlla jox. Noonu tamit liberté yi nga xam ni constitution jox na leen ko, loolu tamit bokk na ci yi nga xam dafay yee fitna. Noonu tamit bokk na ci yi yee fitna wan ni nit ñi dañu war a jaar ci yoon wi nga jaar, maanaam benn yoon, pensée unique, xam ne benn yoon rek moom moo nekk. Li Firawna doon wax ni ma urikum illa ma ara wa ma ahdikum illa sabila rashad. Fi mu leen xoolloo rek foofu ngeen war a xool, li mu leen war rek loolu ngeen war a gis. Xam leen ne tamit bu leen laajte, bu leen jéem a gëstu, ndax fi mu leen yóbbu foofu mooy seen njariñ. Bu leen jëfandikoo seen xel. Loolu ci boppam ci jamono juñ toll ak ni àdduna ibbeekoo ci nouvelle technologie, loolu mënatul am. Kon loolu tamit lu jar a bàyyi xel la, xam ni àdduna moo ibbeeku, xam-xam moo tijjeeku, fu nekk nii àdduna moo gëndaloo. Waaw, bu ko defee nag loolu bu amee, ñu war a xam, ñu war a changer ñun nañ laan gisee ak nañ laan doxalee bu mbir yooyu musaana am. Beneen bi tamit bokk na ci indi fitna mooy lor nit ñi ci seen sa làmmiñ, maanaam di jug di xas doomu aadama yi guddeeg bëccëg. Loolu di indi ay frustration, nga xam ni jotaay bu am rek yaa ngi dal ci kaw nit, ci kaw aw benn kuréel, yaa ngi dal ci seen pas-pas. Ba pare nag yow ni bu leen jàmbat, maanaam mu mel ni yaa ngi yore sa yat di dóor, wax ni nag yéen bu leen onk, bu leen jooy. Loolu nag lu jaaduwul la, lu munta nekk la tamit ci xel. Kon nag loolu ci boppam ni nga amee liberté wax ci kuréel, wax ci seen doxalin, wax ci seen pas-pas par rapport ak l'islam, ah noonu la kuréel boobu tamit amee sañ-sañ wax tamit ci pas-pas ak tamit doxalin boo xam ne dafa wuteeg l'islam, wante lépp teg ko ci kaw xam-xam ak yar ak teggin. Kon loolu Moom la ñu war a bàyyi xel. Beneen bi aussi bokk na ci indi fitna tamit mooy nit ki dem ba waru ci alal ju bari ji mu am, jàpp ni alal ji may na ko droit mu noot ñëpp, may na ko droit mu wax ñëpp lu ko neex wala mu def ñëpp lu ko neex. Waru tamit ci léeg-léeg rang social, léeg-léeg dana yóbbu nit ki ba mu dugal ko ci fitna. Waru ci mbooloo mu bari boo xam ni moom nga jàpp ni moom nga am, keneen amu ko, loolu aussi mun na dugal nit ki ci fitna. Waru ci influence boo am ci société bi, loolu tamit mun na dugal nit ki ba mu jugg ci loo xam ni, wala mu wax loo xam ni, wala mu jëfandikoo loo xam ni fitna lay indi. Ak aussi bañ a bàyyi xel ci conséquence su li ngay yëkkati ci ay kàddu wala li ngay yëkkati ci ay acte, conséquence bi ak li nga xam ni moom la mën a jural pénc mi. Waaw, loolu bañ a bàyyi xel ci loolu, loolu aussi mën na indi ay fitna. Bañ a tamit tënk làmmiñ yi ci li nga xam ni mooy tënku sharia, maanaam nit ki ci ay waxam ak ay jëfam mu bañ cee seet li lislaam ak tamit jàngale alquran ak jàngale sunna yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Atte bi muy atte ci ay kuréel mu bañ koo teg ci maanute, bañ koo teg ci xam-xam, bañ koo teg tamit ci lu wóor. Loolu tamit bokk na ci nga xam ni dafay indi fitna. Maanaam atte ay kuréel yoo xam ni yaa ngi ko teg ci ay def-defle, ay foog ak ay rumeur léeg-léeg ak ay njort yoo xam ni moom nga am ci ñoom rek, wala léeg-léeg ay kàddu yi lay indil di la toxalal nga àtte ab kuréel ci loolu. Loolu aussi bokk na ci yi indi fitna. Wala généraliser, mu am ci benn kuréel ay kàddu yu jógee ci xaj na benn benn, nga jël ko généraliser ko ci ñëpp aussi, loolu bokk na ci lay indi fitna. Wante bokk na ci liy indi fitna tamit mooy feebar ràgg-ràgg xol yi. Maanaam feebar yi xol yi buñ demee ba ràgg, ràgg-ràgg xol yooyu mën na jur ay fitna saa bu nit ki jugee ngir yëkkati kàddoom wala mu tàmbale muy peser ay acte. Ràgg-ràgg xol yooyu bokk na ci rëy. Rëy bu nekkee ci xol léeg-léeg mën na jural boromam mu dugg ci ay fitna wala mu yee ay fitna. Keñaan ak soxor yooyu yëpp bokk na ci yi nga xam ni ay ràgg-ràgg xol la. Loo tax jot na ñu fóotaat suñu xol, ñu raxasaat suñu xol, ñu sellalaat suñu xol, ndax xol boobu mooy jariñ ëllëg yowmal qiyaame. Te xol boobu la boromam di jariñu ëllëg, yawma la yanfau maalun wala banuuna illa man ata Allaha bi qalbin salim. Kon bés boobu xol bu mucc rek moo fay jariñu. Kon loolu tax dafa jot ci jamono jiñ toll, jeunesse bi nga xam ni léeg-léeg nit ñi dañ leen def arme, di leen def jumtukaay boo xam ni mbooleem fitna yu am daanaka day leen cay xabtal, jiital leen ca. War na jamono ji jeunesse bi war nañu amaat seen conscience, jeunesse bi war nañu def autocritique ci seen bopp, war a xoolaat tamit ñi ñuy topp, parce que ki ngay topp il faut nga xool ba xam kile kii ngay topp nii, topp gi ngay topp ndax ci xam-xam la tegu wala teguwul ci xam-xam. Bu fekkee yow ki ngay topp yow yaa ko ëpp xam-xam, bu boobaa wala amul xam-xamu diine bi nga ko yi nga yaakaare ci moom, bu boobaa topp googe ci giraawaale ak tuuxi duuna ak fitna rek la lay jëme. Ki ngay topp ndax jaamu Yàlla la lay digal, ndax jëf ju baax la lay digal, ndax ci loolu la lay yar, ci loolu la lay tàggat am déet. Bu fekkee ni loolu amul, boobaa xamal ni topp gi nga koy topp du la dugal lu ci fitna ak giraawaale ak tuuxi duuna ak tamit ay yàqu-yàqu rek la lay dugal. Kon topp jeunesse bi ci boppam war nañu bàyyiwaat xel ci boppam ci ñu lay topp. Jamono ji ci boppam war nañu fexe jeunesse bi, jeune bi war na fexe force yi ko Yàlla jox ak énergie yi ko Yàlla jox, mu fexe énergie yooyu mu jëfandikoo ko ci li koy jariñ ci àddunaam ak li koy jariñ ci àllaaxiraam, ndax Yàlla dana ko laaj. Ndax borom bi sallallahu alayhi wa sallam wax na ni ida maata Ibnu aadama, sallallahu alayhi wa sallam wax na ni nit ki ci boppam saa bu génnee àdduna du jéggi siraat lu dul ni danañ ko laaj ay laaj. Bokk na ci laaj yooyu yi ñu koy laaj moom jaam bi, danañ ko laaj dundam, an umrihi Fii ma afnaahu, danañ ko laaj dundam fan la ko jeexale, ci lan la ko jeexale. Mais danañ ko laaj wa an shababi fii ma ablaahu, danañ ko laaj ci jeunesse am ci lan la ko rappelé, maanaam force yi ko Yàlla joxoon, force yi ko Yàlla joxoon, muy force intellectuelle bi ko Yàlla joxoon, force physique bi ko Yàlla joxoon, force sentimentale bi ko Yàlla joxoon, force bi nga xam ni lu jëm ci force fit bi ko Yàlla joxoon. Force yooyu yëpp nga xam ni Yàlla da ko joxoon fii ci àdduna, moom jeune bi Yàlla dana ko laaj laata muy jéggi saraat. Nga xam ni sallallahu alayhi wa sallam wax na ni benn jaam du jéggi saraat lu dul Yàlla dana ko laaj yi ñeenti laaj yooyu. Dana laaj sa dund fan nga ko ci lan nga ko jeexale, sa jeunesse ci lan nga ko rappelé, mais dana laaj tamit ci sa alal foo ko jëlee ak foo ko dugal ak li nga xaman lan nga ci jëfe. Kon jeune bu nekk war na xam ni li ko Yàlla jox ci ay doole, li ko Yàlla jox ci ay force, loolu dénkaane Yàlla la, xéwalu Yàlla yu mu ko jox la, te Yàlla dina ko laaj. Kon force yooyu bu mu ko jox koo xam ni tenewu ko ci diineem ci wàllu xam-xam, tenewu ko ci diineem ci wàllu jaamu Yàlla, bu mu jël force yooyu jébbal ko kooke mu koy utiliser, di ko manipuler, di ko dugal ci loo xam ni da koy yàqal addunaam, yàqal ko avenir am, yàqal ko jeunesse am, mais aussi yàqal ko diineem. Rawatina xew-xew yoo xam ni ak ci biir mbokk lay amee. Kon mbokk ci boppam lu jara def ndànk la, maanaam bonti ko boddikuwante ci wàllu pas-pas saa boo xam ni dafa lëkkaloog mbokk ak askan, lu jara def ndànk la, ndax dafa sensible, ndax deret dafay sot. Kon loolu tax ñu war a bàyyi xel ci xew-xew yi nga xam ni moom mooy fëgg Sénégal, te ay xew-xewu fitna la, maanaam mbir yi fëgg buntu Sénégal di doon ay fitna yoo xam ni léeg-léeg mu fëgg langue politique bi, léeg-léeg mu fëgg wàllu waaso bi, léeg-léeg mu fëgg diine gi, kuréelu diine yi. Loolu lu jar a bàyyi xel la. Loolu tax bu ñu demee ba toll foofu nag, kilifa yi war nañoo jug ci kuréel bu mun a doon ci kuréel yi, kilifa yi war nañu jug taxaw taxawaayu kilifa, noonu tamit dox tànk kilifa, artu, noonu tamit gàttandu balaa fitna di dikk, bañ a bàyyee làng gi ak jeunesse bi ak xale yi ak ñi xamul. Te boo xoolee kuréel yi nga xam ni ñooy yee fitna yi, yi ci ëpp ñi leen jiite du ñu ay borom xam-xam, du ñu ay jaamukatu Yàlla yoo xam ni nit ñi ci boppam xamee nañ leen ko, ñu yar loolu wala dugal loolu ci jeunesse bi. Donc kon ay nit lañu yoo xam ni xadar la ñuy demee, noonu tamit xol la ñuy demee. Li ñuy acte yi ñuy teg yépp ñu ngi koy teg ci ñàkk xam, ñu ngi koy teg tamit ci seen xadaru ndaw ak yu mel noonu. Kon loolu ci boppam lu jar a bàyyi xel la. Kon kilifa yi war nañ taxawaat artu lii bala muy egg foo xam ni ngir delloo si ko waat ginnaaw dafay jafeñ, wala bala muy ëppi loxo, ndax ay ñëpp danañ xam fu muy tàmbalee, mais kenn xamul fu muy yem. Te da nga dem ba wóolu sa bopp, wante dugg ci ay woo xam ni léeg-léeg la nga fay jëlee fooga ko woon mukk. Xoolal ay grande puissance yoo xam ni dem nañu song ay réew yu ndaw, jàpp ni mun nañ dem rek faagagal leen, massacrer leen benn yoon. Ñu dem lu mat 10 ans ba 20 ans mënul ñu jeexal gis-gis boobu wala idéologie boobu nga xam ni moo animé woon groupe boobee, mënuñu jeexal groupe boobee. Dem ba groupe boobu ñëwaat en force, te loolu boo xoolee Afghanistan gis nga ko. Kon pas-pas kenn mënu koo jeexal ci doole, pas-pas kenn mënu koo dindi ci violence, ngëm-ngëm kenn mënu ko éliminer ci rey aw nit wala buntu xataal leen, déedéet, loolu mënul nekk. Kon jamono ji jamonoy xam-xam la, jamonoy waxtaan la ci wàllu xam-xam, jamonoy tamit weccante la ci wàllu xam-xam, jamonoy tontante la ci wàllu xam-xam. Kon rawatina bu fekkee ni ci wàllu xam-xam la nga wax ni lañ la attaqué, kon nag booy attaqué kooku, attaqué ko ci wàllu xam-xam, tontu ko ci wàllu xam-xam. Bu ko defee loolu dana tax gindeeku am ci wàll yépp, ci boor yépp. Bu amee li kii lu lënt ci moom ba mu waxee nii, Boo ko leeralee, loolu mujj leer ci moom, leer ci ñeneen. Kon gindikuwante am ci wàllu xam-xam. Bu ko defee, loolu mooy jëmale diine ji xam kanam, loolu mooy jëmale réew mi kanam, loolu mooy jëmale jeunesse bi kanam. Kon jeunesse bi war nañu bàyyiwaat xel, ñu bañ leen di leen utiliser ci loo xam ni njariñu ay nit lañu ñoo xam ni njariñu personnel rek lañ cay jëlee, intérêt personnel lañ cay jëlee. Kon loolu aussi war nañ cee bàyyi xel bu baax a baax, xam ni réew mi li ko jig mooy jàmm, ndax richesse bi gën a màgg bi ko Yàlla sédd mooy richesse su jàmm, mooy sécurité ak stabilité. Ndax yeneen réew yëpp, ñun lu ñu mën a am rek, yeneen réew yi am nañ ko. Am na réew yu am lu ëpp lu ñu am, mais taluñu ko ndax jàmm amu fa. Kon nag Yàlla bu ñu defalee jàmm ba ñu tal, kon Yàlla ci boppam am ay richesse yoo xam ni mi ngi koy feeñal ci réew mi. Kon war nañu fexe gën a ànd ak dal, gën a ànd ak sérénité. Ci biir corona bi, bi muy jollee, da nga gis ni nit ñi lu bari bàyyi nañu folklore yu bari, bàyyi nañ ko. Noonu tamit détails yu bari bàyyi nañ ko, daje ci l'essentiel. Jàmm ngay dégg ak dal daanaka. Yenn boddikuwante yi ak yenn tamit coow yi ak fitna yi ci wàllu langue politique bi ak ci wàllu diine bi déggoo ko sax. Kon te loolu gisan nga ni jig na Sénégal, gisan nañ ni jig na Sénégal, ku nekk ngi dund ci jàmm. Loolu nag moo war a wéy. Xam-xam moo war a àtte nit ñi, maanaam ci wàllu diine, xadar xadar ak xadar, maanaam ak riir ak tamit coow ak xuloo ak xeex, loolu du àtte nit ñi ci wàllu diine. Xam-xamu diine la cay àtte nit ñi, wala ci wàllu diine la cay àtte nit ñi mooy xam-xam, mooy Alquran ak sunna. Loo tax Yàlla wax ni saa bu leen wuutee ci dara, da ngeen delluwaat ci Yàlla ak yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, muy da ngeen delluwaat ci Alquran ak sunna. Fa in tanazaatum fi shay'in fa rudduhu ila Allahi wa rasul. Kon saa boo leen xëccoo ci dara rek, ngeen waroo ci dara, na ngeen delluwaat ci cosaan yi, muy xam-xam. Kon muy xam-xam Alquran ak xam-xamu sunna yonent bi alayhi salaatu wasalaam. Kon jamono ji jamonoy xam-xam la, jamono ji jamonoy jàng la, jamonoy waxtaan la ci wàllu xam-xam, gëstonte ci wàllu xam-xam. Loolu la ñu war a jiital. Saa buñ jiitalul lool rek, boobaa violence mooy remplacer loole, te violence du faj dara, noonu tamit du jariñ dara, noonu tamit dafay yàq, dafay màbb, wante du tabax dara. Xam-xam nag mooy tabax, mooy jëmale kanam réew, mooy jëmale kanam diine, mooy jëmale kanam askan, mooy jëmale kanam jeunesse bi. Kon nañ leen yar ci loolu, noonu tàggat leen ci loolu, noonu tamit nàmpatal leen ci loolu. Kilifa yi tamit nañu jug bañ a seetaan jeunesse bi wala bañ a seetaan kuréel yi ndaw yi nga xam ni ñoo nekk ci biir kuréel yi mag yi te di yàq wala ñuy jëfandikoo violence. Nañ leen delluwaat seen place. Noonu tamit fexe jubbanti li nga xam ni mooy rëq-rëq yi ci am. Bu ko defee réew mi am jàmm, réew mi am stabilité ak sécurité. Loolu moo jig Sénégal ci wàllu yépp, moo xam ci wàllu politique la, moo xam ci wàllu social la, moo xam ci wàllu diine la. Ngi ñaan Yàlla saxal jàmm ji ci réew mi, Yàlla saxal stabilité bi ci réew mi. Yàlla na ko Yàlla def moom Borom bi subhanahu wa taala. Hada wa sallallahu wa sallam ala rasulihi wa ala alihi wa ashaabi atbaihi. Ñu ngi gërëm ñi nekkoon ci technique, Bokar ak ñi mu àndal ñëpp ci équipe bi ak ñëpp ñu seetaan. Ñu ngi leen di ñaanal Yàlla defal ñu jàmmi àddina ak jàmmi àllaxira, suture àddina ak suture àllaxira. Hada wa sallallahu wa sallam ala rasuli wa ala alihi wa ashaabi atbaihi. Wa salaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Ndawi tey ñu jug jaamu suñ Borom.
Allah Allah.
Ndawi tey ñu jug roy yonenam
Ahmad. Ndawi tey ñu jug jaamu suñ Borom.
Allah Allah.
Ndawi tey ñu jug roy Yonenam.
Ahmad. Ndaw lu bëgga texe day jaamu Borom.
ëllëg Asamaan.